ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Mbokki jullit yi, noo ngi ubbee kàddu gi ci sant ak gërëm sunu Borom tabaraka wa taala ci ay xéewalam, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, di dénk sunu bopp, di leen dénk ndénkaaneel Borom bi tabaraka wa taala, te mooy ñu ragal Yàlla, topp ko, def ay santaaneem suñu kem kartan, mooy tontu ko sori lépp loo xam ne Borom bi tabaraka wa taala tere na ko, zahiran wa batinan. Di ñaan suñ Borom tabaraka wa taala ci yërmandeem ak ngëneelam, liñ doon góorgóorlu di ko sonn ci biir weeru koor yi ci ay xeeti jaamu Yàlla, mu nangul ñu ko, fulul ñu, fulal ñu ko, dencal ñu ko. Di ñaan suñ Borom tabaraka wa taala mu yërëm mboolem way dawluy jullit ñi, waaye di ñaan suñ Borom tabaraka wa taala suñu mbokk ya nekk ci Palestine, ñu leen di néewal doole, suñu Borom dimbal leen, kartanal leen, dooleel leen ci kaw noonu lislaam yi. Mbokk jullit yi, bu loolu weesoo, suñu Borom tabaraka wa taala ci mbaaxam ak ci ngëneelam dañul di sotti ay waamee xéewal ci jaamam yi, xéewal yu bari yoo xam ni kenn mënu koo lim, waaye kenn mënu koo wàññi. Suñ Borom tabaraka wa taala naa ne: wa asbaxa alaykum niamahu zahiratan wa batina. Ne ne Yàlla mooy sëmbartal seen kaw ay xéewalam, xéewal yu feeñ yoo xam ne yéen a ngi koy yëg di ko mën a xam, waaye ak xéewal yoo xam ni yéen a ngi koy dund waaye yëgoo leen ko. Borom bi dellu waxaat ne: wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Xéewal Yàlla yi bëri na lool, limu na lool, ba tax na kenn mënu koo lim, waaye kenn mënu koo wàññi. Mbokk julli di ànd ak loolu, xéewal gi gën a màgg, xéewal gi gën a rëy goo xam ni Yàlla dana ko defal doomu aadama, mooy xéewalu lislaam ak imaan ak tawxiid. Mooy Yàlla baaxe la nga doon ab jullit, waaye yemoo ci nekk ab jullit bu nangul Yàlla, waaye yaa ngay wéetal Yàlla tabaraka wa taala. Xéewal googu xéewal féetewu ko kaw, ndax mooy tax doomu aadama mën a texe tey ak ëllëg. Xéewal googu di xéewalu lislaam ak liimaan ak tawxiid, Yàlla nga ko defee ci yónni gu mu yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi, jox ko ak leer goo xam ne ak njub goo xam ne ku ca jàpp da ngay texe tey ak ëllëg. Wàcceel ko ab téere bu ñu tuddee Alquranul Karim, dëxañ ci li tax doomu aadama yi mën a texe tey ak ëllëg. Suñ Borom nee na: laqad manna Allahu ala almuminin. Nee na Yàlla day defal na jullit ñi ay ak xéewal, defal na leen xéewal. Xéewal gu màgg googu yi mooy lan? Id baasa fihim rasulan min anfusihim, yónni gi mu yónni ci ñoom yonante bu bokk ci ñoom, di nit ñi ñoom, yatlu alayhim ayatihi, muy jàng Alquran ñu koy dégg, wa yuzakkihim, muy laabal seen bakken ci bokkaale ak jikko yu ñaaw, wa yuallimuhumul kitaab wal xikma, mu leen di xamal maanaa Alquran ak sunna. Nee na xéewal googu mooy xéewal gi gën a mag. Moo tax suñu Borom wax ni: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmaun. Nee na ngeneelu Yàlla ak yërmandeem ji nga xam ni mooy Alquraanu Karim day mooy xéewal gi nga xam ne moo mat a kontaan, mooy xéewal gi nga xam ne moo mat a bége. Mbokki jullit yi, bokk na ci xéewal yi gën a màgg yoo xam ne Yàlla dana ko defal doomu aadama, xéewal gi nga xam ne mooy ak dal, waaye xéewalu jàmm ak sécurité. Moo tax bu ngeen seetloo ci Alquraanu Karim, suñ Borom bi muy nettali ci yonent Yàlla Ibrahim bi muy ñaan Yàlla ci bi mu tabaxee Kaaba gi ak lu jiitu muy tabax Kaaba gi ca Makka, lam ko njëkk a ñaan mooy sécurité, door koo ñaan wërsëg. Rabbi jaal haadha al balada amina, loolu la ko wax: rabbi jaal haadha al balada amina. Yow Yàlla, dëkk bii day ma fas yéene sanc maag saa njaboot, Def ko mu dëkk, def ko mu nekk dëkk bu am kóolute, bu am jàmm, bu am dal, bu am sécurité. Mu teg ca nag ni ko wajnub nii wa baniya an naabudal asnaam, nga soril ma man ak sama njaboot ñuy jaamu ay xërëm, te mooy ñuy bokkaale ak Yàlla. Ci beneen bërëb mu ni rabbi jaal haada baladan amina warzuq ahlahu min athamarat. Yow sama borom, dëkk bii def ko mu nekk dëkk bu am sécurité ak jàmm, ñi fi dëkkee nga wërsëgal leen wërsëg woo xam ne day dellu ci ay meññant ak xeeti wërsëg yoo xam ne day tax maanaam duñ soxla di uti leneen feneen. Kon boo xoolee Ibrahim alayhi salaam, li mu njëkk a ñaan mooy jàmm ak dal, doo la ñaan wërsëg, ndax wërsëg nag balaa nga koy tal day fekk nga am jàmm. Moo tax suñ borom ba muy tudd xéewal yi mu defal Quraysh, daneen fal yaabudu rabba hadha al bayt, yéen waa Quraysh jaamu leen borom néeg bii nga xam ni mooy seen borom tabaraka wa taala, alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Seen borom boobu nga xam ne fekkoon na leen ngeen xiif, mu may leen lu ngeen di lekk, waaye ngeen nekkoon ci ak tiitaange, mu defal leen sécurité ak jàmm. Kon loolu lañ ci déggee mooy ki Yàlla defal wërsëg may ko jàmm, kooku moo gën a tal ak jaamu Yàlla, moo gën a war a sawara jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Suñ borom tabaraka wa taala bi muy dig jullit ñi ni ëllëg dana leen defal doole, defal leen ndimbal ba ñu mën a jiite adduna bi, da cee teg ni wala yubaddilannahum min baadi xawfihim am na. Suñ borom nee na tiitaange geeg ragal gi fi nekkoon danaa ko fi jëlee, andi sécurité ak jàmm ak dal. Te su boobaa luy xew, yaabuduuna ni wala yushrikuuna bi shay'a, boobaa danañ ma jaamu te duñ ma bokkaale ak dara. Loolu nag li muy wane ak li muy màndargaal mooy sàmmonteeg sécurité akuk dal ak jàmm. Loolu lu war la, du loo xam dañ koo sopp, waaye lu war la ci kenn ku nekk, ndax jeexital yi mën a andi ci ndundug doomu aadama yi ak seen jaamu Yàlla. Doomu aadama yi ngir ñu mën a amuk dal, mën a tal sàkku àdduna wala mën a tal a jaamu Yàlla, day fekk ñu am jàmm ak dal ak sécurité, waaye su yooyu amul kenn du tal ak jaamu Yàlla. Allahu akbar, allahu akbaru kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Mbokki jullit yi, kon nag war nañuy sant Yàlla fu ñu toll ci xéewal yi ñu defal, ndax kat Yàlla nee na fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfuruun. Da ngeen may tudd di ma fàttaliku, ma leen di fàttaliku, man di leen tudd, waaye na ngeen may sant ci xéewal yi ma leen defal. Suñ borom wax ni xéewal yi ñu defal buñ ko dee sant muy yokk xéewal yooyu di ko dolli. Borom bi nee na la in shakartum la azidannakum, giñ naa ni day bu ngeen ma santee ma dolli leen xéewal. Xéewal yooyu nag sant Yàlla bi day amee ci ñetti anam, mooy ci xol bi ak ci làmmiñ yi ak ci jëf. Ci xol bi mooy nga gëm te nangu ni xéewal yi Yàlla moo la ko jox. Naam, dana ko jaare ci nit wala mu jaare ko ci keneen wala ci beneen sabab, waaye kiy joxe xéewal yi dëgg-dëgg mooy sunu borom tabaraka wa taala. Ñaareel bi mooy xéewal yooyu it nga ci sant Yàlla di wax alhamdulillah, ba noppi nag di waxtaane xéewal yi la Yàlla defal, waaye nag nga jëfandikoo xéewal yooyu ci topp borom bi tabaraka wa taala te bañ koo jëfandikoo ci mooy borom bi tabaraka wa taala. Suñ borom bi mu defalee waa kër Daawuda ay xéewalam ba noppi dani i'malu ala Daawuda shukra, yéen waa ala Daawud def leen, jëf leen luy wane ni sant ngeen Yàlla ci ay xéewalam. Mu teg ci nag ni wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew ci sama jaam yi ñoo may sant ci xéewal yi. Borom xam-xam yi nee nañu loolu da nga ciy dégg yow mi def lu baax, ngay defal ay nit lu baax te gisuñu ko, wala sax ñu lay xarab bu mu la metti, ndax Yàlla mi nga xam ne fa la xéewal yi bàyyikoo nee na wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew ñoo may sant ci samay jaam. Suñ borom tabaraka wa taala bi muy sant Ibrahima alayhi salaam di ko tagg ci ay melokaanam, da cee boole ni shakiran li an'umihi. Ibrahima day kuy bàyyi xel boromam la tabaraka wa taala, waaye kuy sant Yàlla ci xéewal yi mu ko defal. Moo tax Ibrahima alayhi salaam ba ko Yàlla defalee xéewal ya, la mu njëkkee mooy sant Yàlla, alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari ismaila wa ishaq. Yàlla tabaraka wa taala mu ngi ñuy nettali ci Dul Qarnayni bi nga xam ne nit ñi ñëw nañu di ko tawat Yajuuja ak Majuuja, mu tabaxal leen benn baaraas boo xam ni dëgër na dëgëraay boo xam ne kenn mënu koo bët, kawe na kawaay boo xam ne kenn mënu koo yéegal ba ñu yéemoo. Mu ne qaala haada rahmatun min rabbi, lii du ma ci dara de, lii yërmaande saa borom Yàlla la. Yonente Yàlla Suleymaan ba ko Yàlla tàggatale jinne ya, defal ko ay kaawteef yu bëree bëri, dani haada min fadli rabbi, lii day ngëneelu sama borom Yàlla la, moo ma ko defal. Li yabluwani a ashkuru am akfur, Yàlla daf may nattu ndax dama koy sant wala damay weddi ay xéewalam.
Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi. Ku sant Yàlla ci xéewal yi, yaa cay jariñu, ndax Yàlla moom sant ga du ko jariñ dara, waaye xarab ga du ko wàññi dara. Wa man kafara fa inna rabbi ganiyun karim. Waaye ku weddi xéewal Yàlla it, Yàlla moom soxlaalul kenn lenn, te Yàlla ku tabe la ci ay jaamam. Bi ni'mati rabbika fa haddis. Xéewal yi la Yàlla defal, dee ko tudd, boole ko di ci sant Borom bi tabaraka wa taala. Mbokk jullit yi, ñëpp ñooy ànd, wala ñi ëpp ci doomu aadama yi ñu ngi jéem a nekk ci ay yëngatu ci wàllu àdduna ngir ab wërsëg. Waaye nag nu bàyyi xel ni wërsëg mu ngi nekk ci loxoy Borom bi tabaraka wa taala, moo koy jox ku ko neex, xañ ko ku ko neex. Borom bi nee na: wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Mbooleem xéewal yi ngeen amee yépp, yi ngeen ci xam ak yi ngeen xamul yépp, fa Yàlla la bàyyi ko. Suñ Borom tabaraka wa taala xamal ñu ni ku fi am njaboot, Yàlla moo la ko jox. Ku fi am wërsëg, Yàllaa la ko jox. Mu ni lillahi mulku samawati wal ard. Yàlla moom moom nguurug ak moomeelu asamaan ak suuf. Amul keneen ku fi moom lenn ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala. Yaxluqu maa yasha. Yàlla mooy bind lu ko soob. Yahabu liman yashaau inaatha. Ku soob Yàlla, Yàlla may la ay doom yu jigéen kese, du la may doom yu góor. Wa yahabu liman yashaau dhukur. Ku soob Yàlla may la ay doom yu góor te doo am doom ju jigéen. Aw yuzawijuhum dhukranan wa inaatha. Ku neex Yàlla mu may la ay doom yu góor, may la ay doom yu jigéen. Wa yaj'alu man yashaau aqima. Ku soob Yàlla du la may dara, doo am doom ju góor, doo am jigéen. Boo amoon nangami soxna yi, du tax nga am doom, ndax Yàlla joxu la wërsëg boobu. Moo tax suñ Borom nee na: wa annahu agna wa aqna. Na nga bàyyi xel ni koom-koom bi ak alal ji ak am-am bi, Yàlla moo la ko jox. Borom bi waxaat ni na ngeen bañ a soxorante ci wàllu wërsëg, ndax wërsëg wi ki ko am du moo ko jox boppam, waaye ki ko ñàkk du moo ko xañ boppam. Borom bi nee na: wallahu faddala baadakum ala baadin fi rizq. Yàlla mooy séddale wërsëg yi, mooy seet ku ko neex ci xikmaam mu jox ko lu bari, ku ko neexit mu jox ko lu néew. Borom bi waxaat ni: ahum yaqsimuuna rahmata rabbik nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayati dunya wa rafana baadahum fawqa baadin darajat liyattaxida baaduhum baadan suxriya. Nee na ndax ñoom dañoo jàpp ne ñooy séddale seen bopp wërsëg yi? Déedéet, Yàlla mooy séddale wërsëg yi, jox ñii lu bari ci wàllu wërsëg, jox ñii lu néew. Lu tax? Ngir ñu mën a soxlawante seen biir. Bu ñëpp tolloo woon ci wërsëg, kenn du soxlaal kenn. Borom bi tabaraka wa taala waxaat ni: qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaau wa yaqdir. Nee leen Yàlla tabaraka wa taala mooy tàllalal wërsëg, mooy yaatalal wërsëg ku ko soob mu am lu bëri, waaye mooy xatal wërsëgu jaam bi ci xikmaam. Kon ki wërsëgam yaatu Yàlla la, waaye ki wërsëgam xat Yàlla la. Kon nag mbokk jullit yi, aaya yooyu liñ ciy déggee mooy doomu aadama bi, li ko Yàlla xañ ci wërsëg wu mu doon yóotu wala yim bëggoon ci ay naala ki procès, wërta tax muy jàq wala muy saalit wala muy tawat ak jàmbat fu mu toll, ndax loolu di dàqonteeg nangu dogalu suñu Borom tabaraka wa taala. Comme ni nga xam ni ki Yàlla jox wërsëg it wërta tiitaru, wërta puukarewu, wërta xeebaate. Borom bi nee na: li kay laa tasaw ala ma faatakum. Bu leen jàq, bu leen tiit ci li leen rëcc rëcc ci mbirum àdduna. Waaye nag mu teg ci ni: wala tafraxu bi ma aataakum. Leen Yàlla jox, bu leen ci saate gaay, bu leen ci puukarewu, bu leen ci tiitaru. Borom bi wax ni: wallahu laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Yàlla bëggul kenn kuy tiitaru wala kuy puukarewu. Moo tax waykat bi wax ni: wa maa yadri alfaqiru mata ginaahu wa maa yadri alganiyu mata yailu. Yow mi nga xam ne yaa ñàkk tey, rafetal njort ni ëllëg Yàlla du ñàkk mu jox la wërsëg, waaye bul tawat, bul jàq. Waaye yow mi Yàlla jox wërsëg, bàyyil xel ni Yàlla mën naa roccuwaat wërsëg woowu, kon bul saate gaay, bul tiitaru. Yow mi Yàlla jox xam-xam, xamal ni xam-xam boobu am na lu ko jiitu woon, muy ak réer, muy ñàkk xam. Yow mi Yàlla jox xam-xam, bàyyil xel ni xam-xam boobu am na lu ko jiitu woon, muy ak réer, muy ñàkk xam. Yàlla ba nga nekkee ku réer, xamoo woon dara, moo la xamal ci ngëneelam. Kon bul xeeb nit ngir ñàkk xamam. Yow mi Yàlla jox wërsëg, amoo woon wërsëg, da ngaa nekkoon faqiir wala miskin, Yàlla jox la wërsëg wi, pour bul xeeb nit ki, bul xeeb nit ngir ñàkk wërsëgam wala ñàkk am amam. Waaye yow mi Yàlla jox doole, jox la kartan, jox la mbooloo, yow it na nga yërëm jaam yi te bul xeeb kenn, bul doydal kenn, bul toroxal kenn, ndax amoon na jamono yoo xam ne mënoo woon dara, amoo woon dara. Borom bi nee na: kadhalika kuntum min qablu fa manna Allahu alaykum. Yéen day da ngeen a néewoon doole, da ngeen a réeroon, da ngeen a ñàkkoon, Yàlla jël leen situation yi andi ci yeneen situation. Kon bu leen xeeb, bu leen doyodal, bu leen toroxal koo xam ni Yàlla defalu ko li mu leen defal. Moo tax nga gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ Borom di wax ak moom ni ko: alam yajidka yatiman fa aawa. Moo xanaa yow Yàlla fekk la woon nga nekk ab yatiim, sa ñaari waajur génn àdduna, mu fat la, yor la.
Wa wajadaka dallan fa hada, Yàlla fekkoon la xamoo woon ngëm Yàlla, xamoo woon li nga xam ne mooy Alquran, mu xamal le ko. Wa wajadaka ailan fa agna, mu fekkoon la nga nekk ab faqir, amoo woon, mu jox la ba nga woomal. Mu tekke ni fa amal yatima fala taqhar. Kon nag jirim bi nga xam ne waajuram daa génn àdduna, bu ko toroxal. Wa amma saaila fala tanhar, kii ñëw di ñaan ndimbalul àdduna, moo xam ab ceeb lay ñaan wala xaalis wala lu mel noonu, wala mu ñëw di laaj masalam diineem, fala tanhar, bu ko gëdd. Wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis, xéewal la sa Yàlla defal dee ko ci sant. Allahu akbar, allahu akbaru kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Suñ Borom tabaraka wa taala, xéewal yi li tax mu defal ko jaam yi mooy ngir ñu mën koo xéewloo. Yàlla defal la xéewal pour nga toog di ko seetaan, waaye nga xéewlu ci xéewal yi Yàlla defal, mooy sant Yàlla ci xéewal yi. Waaye ba toppi xéewal yooyu nga jaamu ci Yàlla, waaye jaamu ci Yàlla ci dimbali jaamu Yàlla yi. Borom bi nee na fa kulu mimma razaqakumullahu xalaalan tayiba, yu teey yu lew yi leen Yàlla defal, muy ay col, muy ay naan, muy lu ñuy war, xéewlu leen ci. Waaye nag washkuru nicmatallahi alaykum, wala washkuru nicmatallahi in kuntum iyahu taabudun, na ngeen sant xéewali Yàlla yi su fekkee Yàlla ngeen di jaamu. Suñ Borom waxaat ni yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum, yéen ñi gëm Yàlla, yu teey yu neex yi ba leen defal na ngeen ci xéewlu. Waaye nag washkuru lillahi in kuntum iyahu taabudun. Ci beneen aaya mu ne ni ngeen lekk, ni ngeen naan, waaye bu leen ëppal, bu leen yàq. Kulu washrabu min rizqillah, kulu washrabu min rizqillah, ni ngeen lekk xéewlu ci wërsëgu Yàlla yi, waaye wala taataw fil ardi mufsidin, bu leen dox di yàq ci kaw suuf si. Moo tax suñ Borom tabaraka wa taala mu ngay ŋàññi ci biir Alquran ñi nga xam ni dañuy dummóoyu sant Yàlla. Yàlla def na defal xéewal ba noppi, waaye duñu sant Yàlla mutlaqan, dem di sant keneen ku dul Yàlla tabaraka wa taala, wala ñu askane xéewal gi keneen ku dul Yàlla tabaraka wa taala. Borom bi nee na yaarifuuna nicmatallahi thumma yunkiruunaha wa aktharuhum alkaafiruun. Nee na ñu bëri ci ñoom dañuy xam xéewal yi Yàlla defal ba noppi ñu weddi ko, ba léeg-léeg sax dañuy dem di sant keneen koo xam defalu leen dara. Borom bi waxaat ne wa man yubaddil nicmatallahi min baadi ma jaathu fa inna Allaha shadidul iqaab. Ku weddi xéewalu Yàlla yi ginnaaw ba la Yàlla defalee xéewal, nga weddi xéewal yooyu, santoo ci Yàlla, nee na xamal ni Yàlla ku tar am mbugal la. Kon mu lay tëkku, boo tuubul ci loolu Yàlla mën na laa mbugal ëllëg. Mbokki jullit yi, suñ Borom tabaraka wa taala mu ngi orienté ci Alquran ñi nga xam ne Yàlla jox na leen am-am ci ñu digg doomu, ci naka la ñuy soppaxndikoo, mooy xéewal googu ñu xéewlu ci, waaye jaamu ci Yàlla, dimbali ci jaamu Yàlla yi, bañ cee yàq, waaye bañ cee pasar pasare. Borom bi ne wabtaxi fii ma aataaka Allahu daar al axira, alal ji ak wërsëg bi la Yàlla jox ak wér-gu-yaram, nang ci fàggu yóbbalub alaxira, mooy def ci lay may yiw alaxira, mooy fexe cee góorgóorlu verse sa compte bancaire alaxira. Wala tansa nasibaka min addunya, sa cër ci àdduna li yaram wi soxlawoo ci lekk, ci naan, ci waruwaay, ut ko bu fekkee am nga ko. Waaye wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, Yàlla rafetal na ci yow ba jox la wërsëg ak am-am, kon rafetal yow it jëme ci sa Borom tabaraka wa taala ci àq ji la ci war, waaye rafetal jëme ci miskin yi ci dimbali leen. Mu tekki ne wala tabghi l fasada fi l ard, bul sàkkoo def lenn loo xam ni dafay indi ak yàqu ci kaw suuf si. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin, Yàlla bëggul ñi nga xamante ni ñooy yàq. Mbokki jullit yi, suñ Borom tabaraka wa taala ci Alquran mu ngay tagg jaam ñi nga xam ni dañuy joxe, waaye bu ñu joxe lu baax la ñuy joxe, loo xam ne am nañ ci soxla. Borom bi nee na wa aata al maala ala xubbihi, ba muy wax melokaanu ñi gëm Yàlla tabaraka wa taala, bokk na ci seen alal dañ koy joxe, waaye la ñuy joxe ci alal ji mooy la ñu soxla, waaye duñ fekk loo xamante ni sànni wala tuuri rek moo ci des ñu koy jox doomu aadama yi. Borom bi tabaraka wa taala taggaat saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñi nga xam ne mooy wal ansaar, mu ni wa yuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ñoom de la ñu am dañ koy jël di ko jox seen mbokkum julit, donte ñoom sax am nañ ci soxla. Suñ Borom waxaa ne wa yut'imuuna taama ala xubbihi, bokk na ci Yàlla préparé waajal leen aljana, mooy ñam wa ñu joxe ñam wuñ soxla la, waaye du ñam woo xam ne betti wala tuur rek moo ci des nga door koo jox doomu aadama ni yow. Moo tax suñu Borom tabaraka wa taala ci benn aay boo xam daa dajal lépp nee na yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. Nee na yéen ñi gëm Yàlla, li leen Yàlla wërsëgal ci ay xeeti alal ak i am-am, ak li leen wërsëgal mu jógee ci biir suuf si da ay meññet ak i gàncax, nee na ngeen ci xéewlu, waaye ngeen dépassé ci yoonu Yàlla, dimbalee ci. Wala tayammamu alxabitha minhu tunfiquun wa lastum bi axidihi illa an tuxmidu fii. Nee na bu leen jël la nga xam ne moom baaxul, nga xam ne yow bu ñu la ko joxoon tey ñàkk pexe rek mooy tax nga jël ko, waaye doo ci am soxla nga koy joxe. Suñ Borom nee na loolu ab jullit waru koo def. Allahu akbar, allahu akbaru kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ñu ngi tëjee xutba bi ci fàttali suñu bopp, leen fàttali nii Réew mii ñu nekk muy Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ni suñu borom def na fi jàmm, def na fi ak dal goo xam ni réew yu bari ci àdduna bi ak réew yu ñu wër amuñu ko. Loolu ñëpp xam nañ ko. Waaye nag jafe-jafe politique ak fitnay politique mu ngi tàmbalee bëgg a xajamal li fi nekkoon kus néew ci ak dal, waaye li fi nekkoon kus néew ci sécurité ak jàmm. Kenn ku nekk ci ñun nag am na warugar ak wareef ci wàllu diineem ak ci wàllu réew mi, ci lu mu man mu def ko ci luy tax réew mi am ak dal. Bokk na ci li gën a mën a may réew mi ak dal mooy kenn ku nekk yëg responsabilité am ci fexe saxal ak jàmm ak dal am ci réew mi. Te loolu la koy maye mooy moytandiku fitna ci ay wax ak i jëf. Wax dana andi fitna, jëf dana andi fitna. Jëpp wax juy andi fitna, juy tuur ay deret, loolu nit waru koo wax. Waaye jëpp jëf joo xam ne day andi faat ay bakken wala tuur ay deret, loolu doomu aadama war na koo moytandiku. Kenn ku ne war ngay góorgóorlu moytandiku fitna tàkk te fekk yaa ko taal wala nga nekk sabab. Borom bi nee na: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Ña ngeen moytandiku fitna joo xam ne su ñëwee du dal ca kaw ña ko taaloon, waaye ñépp lay laaw. Kon nag kenn ku ne war na cee bay waaram. Bokk na ci yooyu ba tey, ñi nga xam ñoo yore wàllu àtte di état wala gouvernement jël ay matuwaay ak décision yu fermé ci sàmm li nga xam ne mooy yelleefu doomu aadama yi ak àqi doomu aadama yi, moo xam ñooña dañu yëngatu ci wàllu politique wala yëngatuñ ci wàllu politique. Bokk na ci yooyu parti politique yi, ñoom it ñu góorgóorlu ci jikkowoo jikko yu rafet yi, di góorgóorlu nekk ay responsable, seeni wax ñu koy mesurer, mu nekk wax yoo xam ne wax yu diggu doomu lay doon, ba nekk wax joo xam ne day taal fitna wala day indi musiba ci réew mi. Bokk na ci yooyu ba tey, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu àtte maandu, bañ a farfarloo, bañ a am fenn fu ñu féete, bañ a tàqali ko, bañ a tàqale diggante askan wi ci koo xamante ni moom la ñuy faral di ko jox ak dëgg ak koo xam ne moom la ñuy néewal doole. Bokk na ci yooyu ndaw ñi ñu góorgóorlu ci gën a maîtriser seen bopp, rawatina ndaw ñi nga xam ñooy nekk ci Facebook bi ak lu mel ni ci réseaux sociaux yi. Bëri na ay fitna yuy tàkk yoo xam ne ñoo koy taal, ay saaga wante ci diggante ay kuréel mu ngi am ci réseaux sociaux yi, te yëpp nag la muy indi rek mooy fitna. Loolu kilifa yi war nañ cee àddu, nit ñi day talu ci. Bokk na ci yooyu ba tey, ñi nga xamante ni ñooy wàllu média ak journaliste yi boole ci seen métier lépp luy tax jàmm am, di moytandiku di éviter ay nit ñoo xam la ñuy wax luy taal am réew la, luy jaxase ay kuréel la, waaye di moytandiku ñoom it ci seeni message yi ñuy jàllale ñuy féewale diggante kuréel yi nga xam ñoo nekk ci réew mi balaa ñuy taal sawara fitna. Mbokk jullit yi, ba ca mujj mooy kilifa yi nga xam ne kilifa yi diine yi, ay mbooloo topp seeni ginnaaw ak ay borom xam-xam yoo xam ne ay association ñoo topp seeni ginnaaw, ak képp koo xam ne am nga kàddu aw nit la diglu, war ngaa laabiire ñi nga xam ne yaa leen yilif, waaye war ngaa laabiire mboolem population sénégalais bi, waaye laabiire ñi nga xam ne ñoo yor wàllu nguur ak état ak doole ci anam ga mu gën a rafete. Nañu góorgóorlu ñëpp sàmmonteeg sécurité réew mi, sàmmonteeg jàmmi réew mi, sàmmonteeg dalu réew mi, jeñ ak puus lépp loo xam ne mooy fitna ak fay bépp sawaras fitna soo xam ne nar naa tàkk, ak it dénk nit ñi wax ak ñoom ñu sàmmonteeg moomeelu doomu aadama yi, ñu bañ di ko yàq, moo xam dañuy manifester wala ñu mën di def, waaye sàmmonteeg deri doomu aadama yi di bañ a teg loo xamante ni naka sudul noonu la, waaye sàmmonteeg deret yi bañ a tuur deret doomu aadama yi. Mbokki jullit yi, bu loolu weesoo, ñu ngi delluwaat di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dimbali suñu mbokk yi nga xam ñoo nekk Palestine, def dimbali leen, dooleel leen, ñu ànd ak di naqarlu ak di ñaawlu la nga xam ne mu ngi fay xew, noonu bi lislaam boobu nga xam ne Israël di ko teg suñu mbokk jullit yooyu. Fu ñu toll war na leen di ñaanal, ndax it fitna ji nga xam ne day dal ci kaw aw jullit it mën a dem ba mu yàgg mu ak sam réew. Kon su ay jullit nekkee ci xat-xat te amuloo lu dul ñaan, foo toll boo sujuutee ak waxtuy njël yi ak waxtuy nangu ñaan, ngay fàttaliku sa mbokk jullit yi nga xam ne ñu ngi ci ay xat-xat, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu nangul leen. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafaani wa iyyakum bima sarafa fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim, innahu ta'ala jawadun karimun raufun barrun rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabiina ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.